Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Seen équipe Jazboul Mouride, ni ñu koy baaxoo def saa su ne rek ci biir réew mi ak si biti réew, xam ngeen ni di génn di dem saytu lu jëm si jeexitalu Maam Cheikh Ibrahima Fall, liggéey bu tedd bi, liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi moo ñu indiwaat ba fii ci Touba Suisse. Xam ngeen ni rek ñu ngi ci Touba Genève, fii nga xamante ni ab lac la ci digg Genève, lac bi nga xamante ni daanaka bu warul Suisse it fi mu si jaar bari na, dem na ba France. Waaye jet d'eau bi suñu ginnaaw, xam ngeen ni di jet d'eau bi nga xamante ni moo gën a gudd ci àdduna bi, ni ngeen koy séenee noonu. Ñëw nag ànd ak mbokki taalibe yi, di leen ziar bu baax a baax, mbokki Baye Fall yi, sëñ Pape Samb, xam ngeen ni jógee Lausanne, suñu base fa lañ dal, di ko ziar bu baax a baax, ànd ak moom ak Serigne Bamba Sow, ni ki it Serigne Madiaw Niang, di leen ziar bu baax ak mboolem waa Touba Lausanne. Ñëw fii nag Touba Genève, fekk fi Serigne Lamine Fall Mourid Sadikh, di ko ziar bu baax, waaye fekk fi waa daayira Genève bi, di waa Touba Genève, di ziar bu baax jëwriñ di Serigne Mourtala Mbuub, sëñ Mbaalo Ndiaye, ñoom ñëpp fas yéene saytu seen liggéey, sëñ Mamour Ndaw Baye Fall. Kon nag loolu rek moo ñu indi fii Suisse, laata ñuy jàll si yeneen barab. Te laata Suisse, xam nga ñu ngi woon ci fële di France, di Paris, jóge fa jaar Lyon. Noonu la ñuy wéyalee rek liggéey bi nga xamante ne noonu lañ koy defee saa su ne rek.
Alhamdulilah, sëñ Aliou Badara, di la jaajëfal bu baax a baax, di ziar mbokk yi ñu fekk fii ci Genève yëpp, waaye mboolem Suisse ak li ko wër, ni nga ko waxee léegi rek, di ci jaajëfal bu baax a baax mbokk yi jiital daayira Sëñ Tuubaa bi fii, ni nga ko waxee, sëñ Mourtala Mbuub, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar ak murid yi, waaye di ziar bu baax a baax ñu waa Zurich, ku ci mel ne sëñ Mouhamed Isaasi moom sëñ Cheikh Touba Samb, di ziar bu baax sëñ Yaram Diop, ñoom ñëpp di ay murid, di leen jaajëfal bu baax. Di ziar Baye Fall Goudia bi, ndeysaan, di jàmbaar, moom sëñ Abdou Rahman, moom sëñ Abdou Khoudoss bu Daaru Muxti, waaye di ziar bu baax murid yëpp nag, fàttali sëñ Mouhamed Diaw, moom itam mi ngi foofu ci Lausanne, moom sëriñ Cheikh Khady, moom Cheikh Sërif Assane, ñu ziar bu baax, ni nga ko waxee léegi, sëñ Madiaw Ñaa mi nga xamante moom lañ dalal sax, xam nga, ak sëñ Pape Samb, ñoom itam di waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke Daaru Khoudoss, sëñ moom itam sëñ Madiaw di waa kër sëñ Mbacke Khary Diop, sëñ tey sëñ Ngunda, xalif sëñ Alxuraan léppam, di leen ziar. Comme wax ne daal ñi ñu fi fekk si ñëpp ñoo bokk benn tool, sëñ Aliou Badara, bu ñuy liggéey la ku tedd ki sëñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax sëñ benn kër rek la, kër sëñ Touba mooy kër Cheikh Ibrahima Fall, te murit boo ci dajal rek Cheikh Ibrahima lay dund, te loolu feeñ na fii ci Genève, feeñ na ci Suisse ak li ko wër. Fas yéene ànd yéen liggéey bi rek, di leen sant bu baax a baax nag ci fekk si gi leen fekk si ak seen taxawaay, waaye fas yéene ànd ak ñoom liggéey bu rëy bi ñu maam Cheikh Ibrahima Fall sant, te mooy yaatal, yàkkali, wane dëgg-dëgg li Cheikh Ibra yor, te mooy njëriñ li sëñ Touba wone woon, te maam Cheikh Ibrahima Fall mooy ki ñu ko joxañ, ndax waxoon nañ la yoonu sëñ Bamba yi may royukaay bi. Cheikh Ibra nee na ku ma jéggi weesu nga diw te doom ko ak si wow maa ngi loolu nu fi indi. Kon daal di wax ne ku bëgg ci li sëñ Bamba am, man Ibrahima Fall li ma def ngay def. Kon nañ topp joxoñu maam Cheikh Ibrahima Fall ba ñu murid, te looloo ñu bàyyi fii ci réew mi. Ñoo ngi ñaan luñ ci am yàlla nañ ko bokk ak yéen, ndam lépp di ndamul maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina.
Jërëjëf sëñ Mamour, ñu ñëw nag fekk leen ak projet bu rëy, di projet Kër Serigne Touba, macha Allah, Khadim Rasoul. Suñ ko waxee nag, di mébét boo xamante ni murid yi, mbooloo amul solo, sëñ Mamour, li am solo mooy pas-pas. Te ñoom ñii ñu fekk si fii, pas-pas bu rëy la ñu am. Kon fu murid mën a nekk si biir Touba Suisse, li ni mel xam naa ni mooy si yitte, mooy sa bëgg-bëgg, te nag taxaw nañ ngir am ko. Ñoo ngi ñaan si barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall, seen bëgg-bëgg boobu yàlla na ko Serigne Touba def si barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye fédération murid yi nga xamante ne ñoo nekk Suisse, fu ñu mën di nekk, muy Genève, muy Lausanne, muy Berne, muy Bâle, muy Zurich ak yeneen dëkk yi nga xamante ne tudduñu leen, ñoom ñëpp bëgg a nosu si benn buum ngir nag liggéeyal Serigne Touba maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu moom suñu Mamour, yàlla na
Waa kay, sëñ Aliou Badara, xam nga projet que sëñ Touba bi nga xam ne waa Suisse bëgg nañ ko, mboolem dëkk yëpp ñu àndandoo ko, mu doon benn liggéey boo xamante ne bii dañuy sofu ñoom ñëpp rek nekk benn, taxawal ko sëñ Touba. Loolu nag mooy joxuñu maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Bul fàtte ne ba maam Cheikh Ibrahima Fall di jënd kër ga woon ca Gendar, di jënd kër ga ca Lambinaas ca Ndakaaru, doon jënd kër ga ca Louga, moo xam ci côté gare bi ba ca Mbacké mairie bi, di jënd kër ga ca Kébémer, waaye jënd kër ga ci Thiès semaine de fer bi. Du woon kër yi boppam la ci jublu woon, waaye Cheikh Ibrahima Fall dafa waxoon Baye Ibrahima Thiam ne ko xam naa ne faaw tubaab yi bu ñuy dinu sëriñ bi ci saxaar gi lañ koy jaarale wala ci bato, bëgguma ñu wàcce ko fenn, mooy tumuranke fu mu nekk. Kon dëkk bu am tefes mbaa gaar, seen maam Cheikh Ibrahima Fall jënd na fa kër ngir waajal fa sëriñ bi. Tey ji projet kër sëñ Touba bii fii ci Suisse, bu fi fekkoon Cheikh Ibrahima Fall moo koy jëndal boppam, ndax itam moom lu sëñ Touba mas a joxoñ lu nekk rek, moom joxoñ booba lay topp. Te xam na ne kër sëñ Touba yi ci bitim réew yëpp, sabab si mooy Fu njabootu Sëñ Tuubaa ñëwee mën faa wàcc, waaye fu lépp lu ñuy defal Sëñ Tuubaa ñu mën ko faa defe, ndax bëri na salle yu ñuy luyee buñ bëggee def dara. Tey ñu ngi dem jëm daayira, ci benn salle buñ luyee lañ war a dem pour defe fa daayira. Tey bu ko Sëñ Tuubaa amee, yaakaar naa luyee ay salle yooyu yëpp dootu amati. Bu màggal Tuubaa xewee wala yenn xew-xew xew, danañ dem ci kër Sëñ Tuubaa ko defe ko fa. Loolu la Cheikh Ibra joxoñoon, ndax bëggul woon Sëñ Tuubaa di wàcc fenn ci réew mi ñu naan nañ ko wutal hôtel bu mu dal, wala boog nañ ko wutal benn kër guñ ko abal. Déedéet, dafa fexe ba titre foncier kër yu baree bari mu yor këyit yi. Waaye koroog ba Sëñ Tuubaa wàccee Ndakaaru 11 novembre 1902, ñu ngi ciy ziar waa port bi, Cheikh Rafa la ko daw ak moom dem Lambinaas yóbbu ko ci këram googee. Koroog ba Sëñ Tuubaa wàccee Ngumba, Baye Ibrahima Thiam nee na man mii la jox maam Cheikh jox caabi kër ga, maa ko ubbil ku tedd gi. Loolu mooy sababu tey kër Sëñ Tuubaa yi ñu bëgg, rawatina fii ci Suisse nga xamante ne Cheikh Mouhamadou Mourtada ñëw na fi, Serigne Mame Mor Mbacke jàmbaaram ji nga xam ne liggéey bi da tawu moom itam ñëw na fi, kilifa yu bari ci yoonu murit ñëw nañ fi, sëñ Moustapha Massamba, sëñ Lamine wax nañu ko léegi, soxna Maam Fatim Mbacke Mariama Lo, njabootu Sëñ Tuubaa bi bari ñëw nañ fi. Waaye ku fi ñëw itam benn dañ lay dalal ci hôtel rek, mbaa benn murit génn këram jox la. Tey jii buñ amee kër Sëñ Tuubaa, ku fi ñëwati da nga mën a dal kër Sëñ Tuubaa gi. Lépp luñ lay def ba ci ziar yi ñu ñëw foofu di ko fa def, nga xam ne Tuubaa bi dañoo am seeni norme yoo xamante ne bi ci la ñëpp di dox. Am na ci loo xamante ni bi pour nga yaatu ci dëgg-dëgg faaw nga am kër goo amal sa bopp. Loolu mooy murit yi nekk Suisse, loolu lañ bëgg ngir am kër Sëñ Tuubaa goo xamante ne bii saa bu ñu wootee mbirum Sëñ Tuubaa lépp lu jëm ci yoon wi dañ fay taxaw ngir defe ko fa. Loola nag nañ xam ne joxoñu maam Cheikh Ibrahima Fall la, ndax Cheikh Ibrahima Fall moom naka jekk loolu tax mu doon dàkkal sëriñ bi ci tefes mbaa gaar, dëkk bu nekk jëndal ko fa kër. Te ba tey jii may waxe yéen nii, tey képp koo xam ne yaa ngi jënd kër ci àddina bi di ko jëndal Sëñ Tuubaa, tey jii joxoñu Cheikh Ibrahima Fall boobee nga topp, ndax kër ga woon ca Gendar ca tefes ga, xam ngeen ne école Jàkka Njaay la tàmbalee, armée di ceem yooyu, loolu kër suufam la woon. Kay école Sékou Touré moo doon kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, en face terrain Lat Dior. Ku ne xam na ne kër googu Cheikh Ibrahima ko jëndoon, waaye coow ya fa amoon moo wax mu ne woon gandax Iblis ya. Tey jii kër gi ci Madina Fall firnde la. Xoolal titre foncier la su penc mi ak kër gi yëpp ni mu yaatoo kaw sara dem ba Daaru Bay ren 1026 hectares la fa Cheikh Ibrahima amoon, occupé palais bi plus de 4 kilomètres carrés yoo xam ne mi ngi tàmbalee hôpital
Kon li waaye def si àdduna bi rek jàppal ni ci loolu la sox.
lépp Ci loola la soxi ko, ci loola la soxi ko. Kër gu ñu jëndal Sëñ Tuubaa ci àddina bi rek, joxoñu Cheikh Rafal boobee nga topp tey. Kon yàlla na ko Yàlla sotti ba niñ ko bëggee ñu amee ko ni mu yaatu lool nag, ba pare doon kër gu mucc ayib ñu fay lëggeel Sëñ Tuubaa, te lépp luñ fa jëf Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim nangul na ko. Di ci ziar bu baax jëwriñ yi ne ci kanam nag, te saa su ne muy projet boo xam ne ñi ngi koy dox, tàmbalee ko ni ma ko waxee le sëñ Mourtala Mboup di jëwriñ di jàmbaar lool moom Cheikh Mouhamadou Mourtada, waaye tamit ñëw ci ñoom sëñ Cheikh Sylla, ku ci mel ne sëñ Bamba ñu ni di ay jàmbaar, sëñ Lamine Fall, ñu mel ne ñoom sëñ Pape Sam ñi di ay tuut tànk waaye na ci seen wet, ba sëñ Madiaw, ñoom waa Zurich, waa Bâle, ñoom sëñ Yaram Diop ak ñoom sëñ Mohamed Issa Sy. Koo foofu dem mënuma tudd ñëpp, waaye teel ñëpp taxaw nañ am yéene yi sampal sëñ Touba kër goo xamante ne bii lépp lu yoon wi soxlaa foofu lañ koy defee. Kon yàlla na ko Yàlla jàppandi ci barke murid bu mag ba maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouride sëñ Aliou.
Yàlla na ko suñu borom mottali. Sëñ Mamour, ñàkkul ni dinañ dellu siwaat ànd ak mboolem mbokki téléspectateurs yi, jox leen ay détails yu gën a yaatu ci projet bu rëy boobu nga xamante ni waa murid yi nekk fii ci Touba Suisse mboolem seen am nañ ko. Yàlla nañ ko àggaleeg jàmm, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jox leen daje incha Allah beneen ko gox fii si Europe, ànd ak seen équipe Jazboul Mouride. Jaa ngeen jëf.
Cheikh Ibra yow kuréer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.